Te Ada du bis tey la ñuy ànd ak moom ci làmb, parce que Ada làmb ju mu am ñu ne day daanu, mais comme am làmb tey ñu ne Ada dana daan, daanaka amu ci suñu làmb. Guy man gëm naa ne moo gën a met suñu làmb ak Lac de Guiers. Man loolu laa gëm. Man ba may gis leneen damay jàpp ne la kat suñu borom incha Allah dinañ sutura.
Ay dara kii ndaanaan la.
Yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg, ñëwal, waaw.
Ne man damaa gëm naax ci kàttanu Yàlla suñu borom nen Yàlla moo ko yor, mais Ada def na li mu war a def te ñun ñu ngi ci leen war a def, te tamit wóolu nañ li Ada yor, mais ñun tamit wóolu nañ leen yor.
Ah.
Mais man personnel man Fallou laa wax, man personnel man Fallou jàpp naan la kat loxo dina dar gémmiñ.
Loxo dina dar gémmiñ, maanaam Ada Fass dina bett ñu bëri, dina daan Lac de Guiers.
Ba tey néew ma la Ada dina daan Lac de Guiers, néew ma la Lac de Guiers dina daan Ada.
Parce que li nga wax nii, bu loxo daree gémmiñ rek mooy Ada andi na surprise, daan na Lac de Guiers numéro 2, loolu nga bëgg a wax.
Ay dara li xam ne daal man mën naa la ko wax.
Ah yee Seydina.
Li xam ne man mën naa la ko wax.
Moom tamit day wax kuy daan, waaw, ñëwal, waaw.
Dama ne la man Yàlla dogal na ne Ada làmb yu bari ànd na, waaye mosu ñoo ànd mu dem defet, mu am defet, te Yàlla bu mu njëkkee ci bi.
Ah.
Waaw, loolu moom ñi ci commentaire di ci seede ñoom mañaan ñi yooyu ñoom xam nañ ay xaadim ceddo bi.
Da nga wax benn wax bu am solo. Yëpp boo ko nee yaa mën, boo ko nee yaa mën, dina daanu.
Waaw.
Nga dee rek day daan, ndax boo xoolee bu ñu bëri Onde le Fou, maa ngi ay sax ñu bëri dañ jàpp ni ma ne Ada Fass ba ñu bëri Onde le Fou, ñu bëri dañ ne woon Ndakaaru bu jàppee Onde le Fou da koy daan.
Yow dañuy daje, yow dañuy daje maayo lu bare bare stade, mais xam naa sax doo bàyyi xel loolu, ndax yaakaar naa samedi ci guddi bi Mor Ka de waree bëri, man ak yow nekkoon nañ stade.
Waaw.
Bi nga taxawee noonu ñëw naa Fallou Ndiaye laay xaar.
Ok, mais léegi li ma bëgg a xam ci côté mystique.
Ñu ngi taxawoon stade man ak yow Cheikh Sidi.
Waa ji wax nga dëgg de.
Gis nga Aïdara moo wax dara ci làmb.
Waaw.
Làmb bi tee léegi yëpp mën naa bëri, mais làmb Yàlla seede na ne tegtal ak sarax.
Tegtal la.
Làmb tegtal la ak sarax.
Waaw.
Ak sarax.
Waaw.
Man liggéeyal naa ci tournoi bi, comme mën naa tudd sax, mën naa la caar jarax liggéey nañ tournoi ba tournoi bi barki alxuraanu karim ñi may dégg xam nan te ñu bëri bëri xam nan, mosuma ko jox mu sangu, mosuma ko jox mu takk.
Caatu Yarax mbër. Ah.
Caatu Yarax.
Caatu Yarax.
Làmbam bii baax.
Waaw, ñëwal, waaw.
Liggéey nañ premier combat ba làmb trois combats yi ñu waxante woon jeex, te mosuma ko jox mu takk, mosuma ko jox mu sangu.
Dëgg la.
Daa mel sa réseau bi day daw de.
Xaar xaar, yéen a may dégg.
Yaa ngi may dégg.
Fi ma nekk.
Ñu ngi lay dégg ay dara ci sëñ bi la réseau bi di daw.
Sëñ bi, yow la sa réseau bi di daw.
Sa réseau bi day daw de.
Sa réseau bi mooy daw, sëñ bi. Est-ce que doo fay connexion bi taalaat ko wala nga wàcc yéegaat? Waaye réseau bi day Sa réseau bi mooy daw.
Yaa may dégg. Sa réseau bi day daw kay. Man la wala yow?
Ci yow la, ci yow la.
Sëñ bi réseau bi mooy daw.
Sëñ Fallou, sa réseau bi mooy daw, xoolal da ngay fay connexion bi nga taalaat ko. Mais jaw bete bete.
Waaw. Ay dara maa ngi jaar naka mu.
Lépp jàmm.
Waa cool ni.
Mais am ngeen combat de yéen.
Waa am nañ combat, gisoo. Moo tax ñu ngi ci waajtaay bi. Ah.
Ma ne yéen a dugg ci Boy Fass.
Waa ñoo dugg ci Boy Fass bi.
Waa léegi lan ngeen nar la 4 avril?
Waa le 4 avril. Ak xanaa di soññi waa Géejawaay rek ñu génn ñëw jàppale Lac de Guiers, ndax Lac de Guiers saa ñun amuñu kenn ginnaaw Balla Gaye, Lac de Guiers lañu wax quoi, comprendre.
Mais comme mais man damay analyser de, damay analyser quoi, jëwuma pour far.
Naka war nga naa ya waaw.
Ndax la dëgg Ada Fass boo ko waxee nag dañ naan li nga far géeja waaye tax yooyu, mais Ada Fass état de forme bi waroon na mën a gën lii de.
Ah.
Waaw, Ada Fass xale la, war na gën a yor état de forme bu gën bii, barki Serigne Saliou. Ada Fass, yow Ada Fass yaa ngi jàngat bi muy bëree diggante Coly Faye ay kii ñoom ay Coly Faye ay Sarko boobu, Ada Fass chaque combat day gën a màgg, état de forme bi day gën a change. Mais Ada Fass bi diggante kii nu mu tuddati bi mu bëree Sarko ba pare kii la bëreel noo sos ak guy gi yëpp état de forme bi daanaka dara changé wu ci.
Dëgg la.
Loolu Ada Fass da kaa war a bañ de. Ada Fass xale la, bu liggéeyee war naa am état de forme bu gën bii, wax dëgg yàlla. Te état de forme bi ah ya xanaa yàlla ñëw bëre moom bu dee bëre bu sew moo ko dàq Lac de Guiers, mais Lac de Guiers bëre bu sew da kaa daanut.
Ah waaw.
Tey Ada Fass man su ma ko andi woon ne ko bëreel ak Lac de Guiers, xam nga lan laa koy koosi ay dara.
Waaw.
Bu arbitre soufflé, fexe la bëree ak moom si action sur action, bëree curuxu curuxu.
Waaw.
Bu ko defee mën naa am dara si Lac de Guiers. Lac de Guiers nag moom su ma ko andi woon ne ko bëreel ak kii da na xeex ak moom, na yàq li nekk si mémoire bi, ndax bëreekat boo bëggee bëree ak moom da ngay yàq li si mémoire bi ba mu yàqu. Ndax kii même bu dee moo ëpp doole Ada Fass tamit, Ada Fass am na bëre bu daan Lac de Guiers quoi. Mais Lac de Guiers du ma ko digal mu ñëw di xeex ak booy bi si ku di ku hasard nii. Non, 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 na ko jàpp ba mu sedd, rocc droitam.
La moo tax bëggoo mu xeex ku hasard yooyu noonu?
Xeex distance non, bu ko defee booy bi juum loo ko daan ko ba njibbi muy doo comprendre.
Bu wóor lay xeex de.
Lac de Guiers poids lourd la. Lac de Guiers wurta xeex te jàpput, bis bu ko defee mi ngi séeréer.
Waaw.
Ndax Lac de Guiers poids lourd la te booy bi poids léger la, mën na bëre curuxu curuxu yooyu muy def noonu, mën na cee juum loolu Lac de Guiers. Lac de Guiers nag loolu lan moo koy lii, Lac de Guiers képp ku koy digal naan ko bu arbitre soufflé tàkkal si kaw Ada Fass, bu daanoo yaa ko daaneel. Ndax Lac de Guiers ñëpp xam nañ Père Alioune Seye 1, yàlla na ko yàlla yërëm, da ko doon wax del bëreel altine, altine dee ko bul bëreel dimanche, bëreelal altine la ko daa wax. Xam nga luy loolu ay dara. Daga daa wax waaw, xam nga daga daa wax bëreelal altine, ndax dimanche bul bëreel dimanche, bëreelal altine mooy boo daanoo da nga daanu 3 weer, 3 mois da nga ko daanu. Gars yi du naan lii la waroon a def, lii la waroon a def, nii nii naa. Xam nga moo tax Lac de Guiers nii muy bëree pour mu changé ko du yomb quoi. Bu mu bëree Ada Fass daal te jàpp ko, jàpp Ada Fass ba Ada Fass sedd, mu rocc loxoom, bu ko defee mën naa am dara. Mais bu di ñëwee di xeex xeex hasard, billaay man diglu ma ko, te bés bu ko defee Ada Fass daan ko ba njibbi muy doo comprendre waaw.
Waaw, mais jaw bete bete.
Waaw.
Mais rafet na, kontaan ci yow.
Merci beaucoup, bro.
Jaajëf ate sëñ, mais Seydina Mouhamed borom asaraar.
Allo. Asalaamaaleykum.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm? Naka dee?
Maa ngi lay siyaare, mbaa yaa ngi si jàmm?
Taw féex.
Waaw, maa ngi lay siyaare, di siyaar ñi ma fekk ñëpp ci kii bi rek, di siyaar ñi ma fekk ñëpp ci live bi. Làmb moom jamono bi ñu toll moom la ñëpp di wax.
Waxtaanee ndax boo xoolee làmb yi am yëpp jamono bi moom, làmb yi am yëpp daanaka dafa neex. Waaw, muy Ada Fass, Lac de Guiers ak yeneen làmb yëpp daal yi nga war a yi nga yi ni xool yëpp daanaka ni te ñëwagut yëpp daanaka ni boo dee xool bu amee rek day daal di neex lool, ndax ñii ay moroom lan, ñii dañ na may sens. Waaw, te làmbi xale ak mag nag moom day daal di neex lool awee ci yoon wi mu war a aw. Waaw, di wax ni daal macha Allah, kenn ku ci nekk daal ndam gënee, boo amee ndam daal yàlla na gën ci yow. Waaw.
Léegi.
Loolu daal moo ci am njariñ, moo ci am solo.
Xam nga la laa bëgg, sëñ bi. Léegi comme que heure ndogu jot na nii. Ma bëgg a coupé, su ma ndogoo pare naa taalal laay bi ñu yeggali ko.
Insha Allahu taala, amul benn jafe-jafe.
Baax na, waaw, jërëjëf sëñ Mouhamad borom Azra, jaajëf.
Amul benn problème.
Ci kanam, ah, ci kanam, ci kanam, maa ngi taalal laay ñu yeggali ko. Jaarama, ndogu jot na, ndogu, ndogu, ndogu. Stade Demba Diop, est-ce que xaar moo la stade Demba Diop bi? Xaar, gis ngeen Demba Diop bi? Ah, gis ngeen stade Demba Diop? Gis ngeen Demba Diop?